Commerçant yi, sànq dama dégg nga am loo ma ci wax. Lan nga ma waxati woon ci commerçant yi sax?
Waaw, li ma leen ci moytuloo rek, moo xam ngay commerçant, moo xam ngay borom bitik, moo xam jaaykat rek. Parce que dafa bari ñu ma koy jàmbat ak lu ñu leen ciy yàqal, te loolu ñi koy ëpp di ko def mooy seytaane, parce que moom moo man genre kii bon yooyu, ceddo yu bon yooyu. Tey jii bu bëggee fecc yow, xam nga commerçant buy am. Ñu gis ne kii mi ngi avancé, tey buñ la bëggee yàqal, dañuy jël xaalis am luñ ci dugal, fas ko ci sër wala fas ko ci morceau, lu ñu am luñ ko fas. Xam nga tey xale biñ koy yónnee tey jii, danga naan mën na réer a xaalis wala dara. Dañ koy fas ñoom am luñ ci def. Buñ ko fasee nag, yow bu ñëwee si yow, yow commerçant bi, wala yow mi nga xam yaay jaay, boo ko feccee noonu la say mbir feccee ko. Say biir noonu lay daal di feccee ko. Su fekkoon da daan fasu, dafa baaxoon taxaw tem.
Di dajaloo.
Day feccee ko di tasaaroo. Loo am mu tasaaroo, loo am mu tasaaroo.
Li ñuy wax naan damay am xaalis waaye du fekkante.
Day tasaaroo rek. Moo tax loolu ñu di ko bàyyi xel. Mais tamit
Lan mooy lan mooy saafara bi?
Waaw, jug sa bopp rek. Xam nga bi maanaam nit ki. Nit ki da nga war a am loo xamante dafa war a nekk ci yow. Muy loo xamante ne tey jii lépp lu ñëw ci yow, seeram dina ko yëg, dina xam ne lii ñëw ci man nii noonu lu bees la ci man.
Mais dafa ci am ñoo xamante nii gëmuñu loolu à 100%. Est-ce que ku nekk ci bërëb, yenn bërëb yi, di xëy di gis nit ku nekk, est-ce que war ngaa toog ak bàyyi sa bopp noonu?
De man dama ne loolu képp ku koy def yaa ngi ci erreur. Yaa ngi dégg Sénégal fii, koo jàpp ne moom du dem si du def ñaan, yaa ngi nax sa bopp. Fii patron boo fi gis moo ko bañ moom ndax buy tabax kër sax moom day defaale espace boo xamante ni pour sëriñ spécial. Ñoom duñ dem ci sëriñ de, xam lu ñuy def, dañuy jël sëriñ déplacé loo ko.
Andi ko ci biir kër gi.
Dugal ko ci appartement boo xamante ni ñiy dëkk ci kër gi sax xamuñu foofu place bi mu leen di liggéeyal. Man bëri na sama ñëw Dakar loolu la.
Mooy yokkal la ci ñu dafa bërëb boo xam te ñoom fa la ñuy sangoo.
Fa la ñuy sangoo, fa la ñuy defee seen sacrifice, tout ça. Voilà, fii ñëpp ay def si ñaan de. Am na ñoo xam da leen di jaral ñu def ba génn réew mi jëli sëriñ ñëw. Fii ñëpp ay ñaan. Fii réew mi ku bëgg réussite, yaa ngi dégg, wala ngay nitu àddina, wala nga bëgg mucc ci yenn yi wala.
Mais est-ce que tamit nekkul li sëriñ yu ndaw yu bari wala boog ñi nga xamante ne dañuy naxaat moo tax ñu ci bari xaw koo minimiser sax, ñàkk koo xaw a gëm yooyu?
Déggoo lu ma la wax, Sénégal fii na sëriñ yi nekk am baaj, mais fii ku ci nekk xam nga fa ngay teg sa simi sa dàll. Yaa ngi dégg? Yow mi tey jii donte yaa ngi nii, mais teew tey jii xam nga fa ngay tey jii boo waxee ak nit tey di nga wax ak nit su yow di nga xam ne kii man na wala manut. Soo waxee ak moom rek wala boo ko xoolee rek yow si.
Ah, man de gisaguma sax nag.
Voilà.
Xanaa mu ñëw ci yow rek.
Ah, ñun moom incha Allah, xam nga bi maanaam àddina moom. Tey jii boo dee kii ñaankat du ay mbubu. Ñaankat du mbubu, du kurus. Ñaankat si fii la, ci bopp bi. Wallaay si bopp bi la.
Léegi ñooñu daal lan nga leen wax pour ñu bàyyi ci xel bu baax a baax?
Waaw, fa kii rek, jug ci sa bopp rek. Waaw, jug ci sa bopp rek, amul leneen, jug ci sa bopp te xam ne fii nii dara mu fi lu mooy Yàlla. Yàlla naka fi nekk, mais Yàlla dina la sabab àndal ak ñi nga xamante ni ñu ngi lay defaral ba pare di la delloo ci si Yàlla, ci man mi nga xam ne maay kenn. Waaw, loolu rek fi nekk, defar seeni bopp rek, bàyyi caaxaan bi, jàppale nit ñi. Te social yi ñuy wax, social yi ñuy jege wax ni kenn defu social. Li ñuy def ni du social, dañuy dimbali nit ñi. Dimbali nit ñi du cadre que ne naa woo télé yi, non non, dañoo man ñii di fanaan ci mbedd yi, suufu point yi, ñii di tëdd ci mbedd yi. Man dama ne feebar bi kay xanaa balaa dal ñi ci kër yi, ñi ci mbedd yi nag. Tey ji yow ngeen jëndoon benn kër sax, Sénégal loolu amu fi.
Te génnal fii si yenn réew yi, loolu am na fa, dañuy fekk ay nit si mbedd mi, dugal la ci kër. Ñuy dimbale nit ñi, ñi ñuy romb si mbedd yi, ñu leen di dimbale, te xam ne ñoom ci population bi lañ bokk, ci nit ñi lañ bokk. Te li ñuy def nii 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 ay social feeñ si télé bi, maa def fii lu baax nii, wane nii, déedéet. Bu njëkkaan ñu ba nit bu daan defal nit, day ñëw ba sa frontière, ba sa frontière, yëkkati ko suruxal xaalis.
Def ko ci sutura.
Doo xam ne moom moo ko def. Wala si jàkka, man nekk naa si jàkk, nekk naa si quartier at yu bari, Yàlla xam na ko. Damay jël sama xaalis ñëw ne leen am benn waay de ku baax moo fi jaaroon, ne lii moo ko def addiya si jàkka bi wala si jumaa bi. Yow doo xam sax, ñoom ñu xam ne sax yow yaa ko def. Mais fii ku fi def génn si télé, foog nga ko ne ko si télé. Léegi après loolu par sens la.